Ah, ma yàpp fii sax Ousmane Sonko day fal fi di fal fële.
Maa ngi nuyu Cheikh Bara Ndiaye mi may woo.
Cheikh Bara.
Waaw, def gis.
Cheikh Bara Ndiaye dañuy def émission.
Waaw, mais ma nuyu ko rek comme mi ngi may dégg. Cheikh Bara Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Waaw, nuyu ko.
Maa ngi Sénégal 7, xam naa yaa ngi may seetaan. Gaa yëpp a ngi lay seetaan. Maa ngi lay seetaan, maa ngi kontaan ci sa émission RTS bi aussi.
Waa démb démb démb.
Seetaan ma la lan laa lay seetaane.
Mais man moom gaa seetaan naa la, mais rediffusion laa seetaan.
Waaw, mais man dama laa seetaan man.
Lu tax seetaanu ma?
Lu ma lay seetaane.
Ah, boo ma seet.
Dara la yow doo li ngay wax dara la cee leer.
Te ñoo bañ a yàqante. Kon baax na ba ma pare.
Moom mu ngi émission bi.
Li ngay wax dara leeru la ci. Léegi nag man damay bëgg a tukki sa dëkk ba bi, loolu laa la doon tàggu, boo paree nga woo.
Non, waaw. Waaw, d'accord, amul problème. Lii kenn mës na koo gis.
Li kenn mësu koo gis. Mu ngi noonu, Cheikh Bara Ndiaye la. Donc en direct dugg. Nee na ko li ngay wax dara leeru la ci boo tax lii de la la wax en direct.
Waaw, en direct mu wax ma loolu. Loolu lañ koy wax moom it.
Ah, li wax dara leeru ko ci.
Waaw, loolu la ko ñëpp wax di mu wax ma ko ba xam. Mais moom ni mu xamee ne li muy wax leer na ko rek, noonu la ma leere.
Mais la mooy sa diggante ak moom?
Sama doomu ndey la.
Cheikh Bara sa xarit la.
Waaw, sama doomu ndey la. Waaw, yaayam xam nga ndaam la. Wax na ko, moo tax ma ne ko li nga wax ci sa yaay, boo seetlee li ma wax émission bi lépp, loolu daa bokk ci li ma ci yitteel. Ndax jigéenu ndaam ñe dañoo jàmbaare.
Ndeysaan.
Ba pare ñu bokk daje fa ci ak mbokk. Yàgg xamante fii ci Dakar, booba lii xewut, tiim ay micro di wax ni xewut. Ba nopp ma xam ko, xam ci moom mbaax ak yaatu ak fonk ma. Loolu suñu diggante la. Beneen bi ci des tam ñu daje ci ay xalaat lu bari. Léeg-léeg mu woo ma, ma waxtaan ak moom ci lu muy bëgg a wax wala lu muy bëgg a def.
Ndeysaan.
Léeg-léeg itam loolu dox suñu diggante man ak moom. Donc ñu séq ko. Loolu sax moo tax xam naa bu ñuy waxtaan suñu waxtaan leneen la. Waaw, keroog mi ngi nettali ne dama ko agressé.
Waaw, waxoon na ko de.
Waaw, parce que waaw dafa yor dara di ma xooy, ma këf ko. Ba pare tegal ko ci, waaw, ba pare tegal ko ci li xale yi di wax ci mbedd mi.
Mu ne da ngay agressé. Lan
Ah déet, loolu mën naa ko wax fii, lu xale yi di wax ci mbedd mi mooy indi nangam ji ba pare teg ci dara. Xam nga xale yi téléphone bi ndeyam lañ koy santale, daal yi ñu santale ko ndeyam, jox ma téléphone bi ndeyam. Xam nga loolu kenn ko mu saaga te fekk saaga woo.
loolu nga ko wax.
Loolu laa ko wax, dama ko ne indi ndey xaalis bi. Loolu laa ko wax, ne ko indi ndey xaalis bi, parce que dama ko doon napp, xulli sama bët yi mu tiit.
Léegi jox na la xaalis.
Bañit daa tiit, damaa xulleeku ne ko indi ndey xaalis bi, mu ne ya daa dafa tiit nag.
Kon moom da nga tàppet la.
Yow mi sax su ma ko defoon nga tiit.
Mais kon mais loolu du saaga de. Wala saaga.
Ah, man di jublu ma ci saaga, ndax man du ma saaga. Man moom du ma saaga, mais dama ko wax li waa mbedd mi di wax rek.
Kon dafa tiit mu jox la xaalis.
Damaa xulleeku ne ko indi ndey xaalis bi, mu jox ma ko pare ne ma dinaa yàq sa der, danaa war fépp ne agresseur nga.
Fii kay la toog sama plateau.
Waaw.
Ne ma Mbacke Sylla daf ma agressé kay.
Bu ma defuloon noonu xam nga ko.
Ne ma agresseur la.
Waaw, parce que
Man bi ma waxee loolu mu ne ma dinaa ko wax tey jii agresseur nangam. Ma ne waaw, man may toog di déglu. Mu ne yow yaay agresseur. Kon yow ndek da ngay agressé te
déedéet, agressé wu ma, mais noonu la demee. Cheikh Bara, maa ngi lay nuyu, vraiment jàmbaar la.
maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Waaw, moo tax émission boobu mu def te di ko def fii ndax xaritu kër gi la, nekk xaritu média bi yëpp, loolu day encouragé ñu baree bari.
Suba waaw. Mais nag maa ngi koy woon nag temps daf maa bàyyi nag.
Waaw, xam nga réew mi itam dañoo war di encouragé ñi nga xam ne góorgóorlu nañ, ñi nga xamante ne dañoo góorgóorlu def ay effort ba taxawal dara, ñu waxtaane leen, wàññiwul dara.
Cheikh Bara nga ñëw na nga wax.
Koo xamante ne bi ngay ñëw fii wax na ne dafa ñëw fekk fi ñaari xaritam nekk ci ak góorgóorlu, ànd ak loolu yëpp li muy def day am ñu ci ànd, am ñu ci àndut, loolooy àdduna.
Ndeysaan.
Waaye quel que soit alpha am na mérite, mooy góorgóorlu na ba taxawal na dara, góorgóorlu na ba réussir na dara. Loolu ñu wone ko, kenn ku ne fànn ga nga nekk da ngay gëm ne boo jàppee te bàyyi dana baax.
Ki ne ni ya Oustaz saaga na.
Waaw.
Mu may fàttali gelawaat ba naa imaam saaga na, astafurlah. Imaam ne Oustaz neen saaga ma.
Non, jublu ma ko ci de.
Mais benn brèche bu ndaw mooy bu njëkk dañ doon seen waxukaay yi ñi nga xam te ne nii ñoom ñoo jàng français di ci toog. Léegi mu mel dafa am beneen génération bu ñëw bu mel ni yow, bu mel ni keneen, Cheikh Bara, keneen ak keneen. Loolu lan lay wone, imaam?
Dara. Xam nga loolu itam nit ñi liñ def ci bopp yi rek la. Jàpp ne xëy na xam nga xam-xam moom xam-xam rek la. Dañ koy sotti ci ay bool yu bokkul rek. Daa am xam-xam, xam-xam day benn. Am loo xam dañ ko bind ci français, am loo xam dañ ko bind ci arabe, am lu ñu bind ci anglais, am lu ñu bind ci espagnol. Am na koo xam ne bi mu jàppee ne dégg na français ba ne intellectuel la, bu ñu àndoon dem aéroport, bu ñu génnee fii li muy wax dañ ko koy tekkil, waaye dootu waxati lu nit xam. Day mujj yàgg dana dajeeg nit koo xam ne bu ko nee sawaa da ko naan sawaa mooy lan.
Dëgg la.
Parce que xam-xam moo yaatu, làkk yaatu, culture yaatu. Man li ma gëm du aw làkk, mais li ma gëm mooy xam rek.
Ndeysaan.
Nit ki li muy wax lu mu mën doon na ko xam ba noppi wax ko ci ni mu ko war a waxee.
Ndeysaan.
Loolu nag dañoo toll ci benn ère boo xam ne loolu dafa tàmbulee ñëw. Jàpp naa ne décomplexe yëf yi dafa jot.
Bu ko defee ñu bañ a complexé, waaye kenn ku nekk li muy wax mu wax ko ni mu ko war a waxee. Gis nga Sénégal, wax fi wax ju leer soxlawut man koo prononcé ci ay tubaab ba mu jub, wala yàq ay baat ñu lay kii wax.
Te muy dëgg.
Bërki dem dama koy nekk sama benn xarit, ma ne ko man bi ma demee France, bi ma fay mujj damaa mujjoon yaakaar damaa dégg français.
Lu tax?
Ndax fan yi ma fa nekk maay lijjanti sama bopp kat, di làkk tubaab, di waaxu ci mbedd yi, di dugg ak génn, te kenn reetaanu ma, affaire yi jub xocc. Ma ñëw Sénégal, lu ma wax ñu reetaan ma, ma ne ndeke ñun ñoo am problème, waaye français yi ñi moom France sax ñoom amuñu problème.
Dëgg la.
Ñoom ña ngi ma comprendre bay bëgg a dee, jàpp ne li am solo ci wax ji mooy ñu xam li ma bëgg a wax.
Mooy comprendre nañ la, comprendre nañ
Ñu xam li ma bëgg a wax. Boo demee Amérique di wax anglais noonu la mel, maanaam loo taqale lu mu néew néew, man fi mu ne dégguma anglais, mais bu ma demee xam nga lu may wut ay vocabulaire yu bari.
ñoom nañ déggante rek.
Maanaam bu dee lekk nga fexe ba xam baat bi. Boo ko waxee ñu xam ne damaa bëgg a lekk nga bëgg a wax, ñu dimbali la ci li ci des.
Waaw.
Boo tàmbalee ñu dimbali la ci li ci des, li ci des nga jéem koo jàngi. Ñun nag ñu ñëw amoon benn culture boo xam ne Senghor ak tubaab yi ñu dénkoon Senghor indi ko sampal ñu ko, ñu jàpp ne waa ji pour mu war a toog ci télé wax daa war a karawaatu, takk ko ba mu dëgër xoju, waxuma ci sa karawaat bi dara nag, ñëw di làkki, waaw, ñëw di làkki tubaab, di logg-loggal di nangam.
Billaahi. Non, man bi bu wolof la. Bi
Loolu baax na, man moom contre ma lépp luy xam-xam, man ci anam gu ko nit amee respecté naa la. Waaye li ma bëgg rek mooy ñu nangul kenn ku nekk la muy jéem a def ak na mu koy defee na am njariñ rek, loolu rek moo ci am solo.
foo jaar rek faaw nga kobos ma.
Waaw, ah waaw, karawaat bi naay waaw.
Bëgguma wax ne ma karawaat nga def. Mais bii bu wolof bi la, bii made in Sénégal. Dinaa wax après ki ka ñëw sax ci kanam tuuti. Mais fi may daanelee mooy Makka, dem nga fa ñëw. Makka nag déggoon naa, donte ne jot naa ci kilifa yi biñ ñëwee ñu def le point di wax ne waaw, wax ne lépp jàmm, lépp jàmmoon na foofu.
Ah, def nañ le point. Déedéet, bari na.
Lan moo fa nekkoon?
Man pratiquement man nga ne dara dara jàmmu ci wàllu organisation ak wàllu taxawaay.
Lu tax? Lan moo xew?
Li daan xew rek ci wàllu Màkka ji moom moo xew. Alhamdulilah, ñu sant yàlla, ñaan borom bi mu defal ñu aj gum nangu, ñaanal itam sénégalais yi nga xam ne ñoo aji woon, ndokkeel leen ci dellusi gi, masawu ñi nga xamante ne ñoo fa faatu, masawu seeni mbokk, ndax am na fa ay benn benn sénégalais yoo xam ne faatu nañ. Man am naa ci kenn ci ñi ma àndaloon koo xam ne fa la des, sëñ Assane Kébé, yàlla na ko yàlla yërëm.
Amin.
Am na soxna soo xamante ne jàpp ma turam, waaye bi muy faatu Musdalifa ci suñu kanam la, yàlla na ko yàlla yërëm moom itam.
Amin, amin.
Loolu ci ay mbir la yoo xamante ne day am ci àdduna, ndax yàllaay bind bakkan yamale ko fu mu neex.
Dëgg mënul ñàkk.
Léegi lu jëm ci wàllu organisation aj gi moom, defe naa premier ministre toogoon na ak ñoom laataa ñuy dem, jox leen ay mbir, xupp leen. Waaw, parce que kilifa itam dana xuppe, wane ne góorgóorlu leen, nangam ak nangam, bu nangam amut nangam ak nangam. Moo tax bëgguñu koo jiitu, ndax paaka kenn du ko jiitu ci mbaram. État bëgguñoo jiitu seen taxawaay, waaye man damaa rafet njort ci ñoom. Damaa jàpp ne aj gi danañ ko waxtaane waat, te aj Màkka gi itam ci li ñu war a waxtaane waat la bokk. Maa ngi ñaan président de la république ak premier ministre am ñu jël aj Màkka gi au sérieux, teg ko ci taabal ji, waxtaane waat ko. Waxoon nañ ci conseil des ministres ne danañ am benn direction boo xam ne dañ koy dénk wàllu diine ji. Xëy na loolu mën naa dalal xelu képp ko yëngatu ci diine ji. Waaye aj gi nañ ko waxtaane waat, dimbali sénégalais yi.
Nañ ko waxtaanee waat, defaraat ko.
Du ma wax ci problème yi am yi nii di ko citer, di jël responsabilité bi di ko gàll ci kaw kenn, mais dama koy delloo si waat suñ bopp ñun lu ba maanaam ñu bari. Tàmbalee ci visite médicale yi. Gis nga aj Màkka gi ñiy dem ba noppi te ñoo xamante ne mënuñoo dox sa diggante fekk tëli ba noppi jëm ne Màkka lañ jëm, kenn xamul nu mu toll.
Loolu day metti tamit nag.
Nañ xoolaat visite médicale yi te ànd ci rigueur. Mag ñi ñu xam ne nit day toll foo xam ne ci aas foo xamante ne nii mënut a matale lenn li, te aj Màkka dafa ànd ak coona. Mu ñu jéem cee taxaw.
Waaw, man de ku fa jógee boo ñëwee da ngay feebar. Xaw ma lu xew nag.
Ñu bari dañuy jëli titre alaaji bi ak aji bi rek, waaye yàlla xam na ne ñun ñi àndoon ak ñoom te nekk ay guide, nekk ay encadreur, nekk ci biir aj gi, di liggéey ci biir aj gi, am na ci yu baree bari yoo xam ne da ngay xam ne lii nit ki def ko ni mu ko bëggee defee correctement, loolu dafay soxla kàttan, soxla force. Beneen bi ci def, aj Màkka dañ koy jàng ji bi, te aj Màkka gi dañ koo jàngut. Nañ ko jàng, kii bëgg a defee xam li muy defi mooy lan. Barki démb laa wax ne aj Màkka warta doon surprise. Bàyyi ba ne aj gi weer a ci des nga ne ji bi dama la yóbbu Màkka, dama la koy defar surprise. Surprise koo xam ne li muy defi ay feela yu mu war a def, lu mu war a xam la, war a xam faratay aj, war a xam place bu ne la mu fay wax, war a xam nu muy tawaafe, war a xam nangam. Boo dajee yeneen nation yi nga xam ne dañoo ñëw da ngay rus. Ñi jógee ci yeneen réew yi, rawatina nit ñu gàtt ñi bàyyi ko ci Asie bi, da ngay ñëw gis leen, xoolal jibi yar boo xamante ne nii nangoo ran, nangoo topp kilifteef, xam ni ñu war a def mooy lan, parce que dégg naa dañ koy jàng ba am ci diplôme, doxale ko ni ñu ko war a doxale. Mais ñun lépp dañ koo politiquer, dañ koo politiser itam. Nañ jël aj gi nag seppe ko ci wàllu politique, bañ koo politiquer, bañ koo politiser, bañ koo def mbirum parparloo, waaye xool ñi nga xam ne ñoo ko man, ñu jox leen ko ba noppi sérieux ci, ba noppi contrôler ko ba aj gi gën a yomb. Aj Màkka fii ci Afrique, Sénégal mënu fee doon réew mi gën a seeru aj. Loolu teguwut fenn. Beneen bi ci des, ñu am procès aj. Gis nga aj Sénégal dafa war am procès aj Màkkaam moom ci boppam. Mënuñu aj gi lu ñu wax rek ñu ne Arabie Saoudi nee na nangam, Arabie Saoudi nee na nangam. Bu ñu demee mun na fan yañ fay des, nga xam ne mën ngaa toog ba heure bi may wax ak yow ci heure foofa doo añ. Añ yi bu ñëwee mel nu leen neex.
Nga xool tànt yi nga dendal yeneen réew yi ba ci Mali gii, nee naa Mali sax jamono jii ku leen xool ren ci biir aj gi da nga xam ne seeni kilifa takk nañ seeni ceinture ba mu dëgër, jàkkaarloo ak naar yi, wax ak ñoom xar-xaru doj ba tax ñu traité leen ni ñu leen war a traité. Ñi ma déedéet, ñi ma bokkaloo nekk mun na xam nañ ne maliens yi dañ daan bàyyi seeni toilette di ñëw ci toilette sénégalais yi, ndax ñoo taxaloo ay dal, parce que foofu mooy africain yi du yi nga xam ne yu ñuul yi lañ, yi du làkk arab, ñoo taxaloo ay dal. Mali, Guinée, Gambie, Sénégal, yooyu ñoo taxaloo. Waaye ren contrôle bi ñun ñoo ko doon def di leen fekki ñoom, ñu gën ñu lépp, gën lañu condition yëpp ci ay taxawaay yoo xam ne ay njiit yu am fulla ak kilifteef ñoo waral loolu. Loolu nañ def loolu ba noppi jege nit ñi. Ñun mënuñoo am ay délégué ñu ñuy dénk aj Màkka te mënoo leen a gis, nit ñi mënuñoo jot ci ñoom, nit ñi mënuñoo wax ak ñoom, jafe-jafe yi sénégalais yi jànkonteel duñ ko xam, jubuñu ba mën a jubbanti ñi ñu jiite. Loolu mënta sotti, parce que ñoom buñ juboon tàmbalee ci ñi nga xam ne ñooy délégation nationale ak ña ko jiite, day tax privé yi ku ci dëngal wala nga jaar foo wërta jaar ñu mën a taxaw jubbanti la, sanctionné la, teg la ci yoon. Waaye su fekkente ne da ngaa ragal, parce que foo gis ku dëng day ragal, day tax dootoo mën a jàkkaarloo nit ba jubbanti ko teg ko ci yoon.
Am na solo. Jërëjëf Serigne Mbacké.
Jërëjëf.
Kontaan naa de.
Merci beaucoup Djibi.
Sama sërite bi ñëw na.
Dana ñëw insha Allah, dana ñëw nag, danaa la indil sërica. Sërica Màkk mooy sam-sam.
Non, man bàyyi naa la.
Ak tàndarma.
Man bàyyi naa la. Man bàyyi naa la. Xuloo nañ bés ni ki tey.
Jërëjëf.
Xuloo nañ de.
Ñaara koy def, man xuloo.
An sa xarit?
Kan la?
Alamine Dramé.
Mi ngi ci boppam. Waaw.
Ndax indi woo ko?
Mi ngi ci boppam, xaw ma ci moom dara.
Borom SMS. Serigne SMS.
Xam nga naar bi biñ ko laajee ne ko ndax gànnaar am na muus, dana waaw am na, waaye boppam rek la fa nekkal. Al aminit foo dégg ci àdduna ne ma nga fa, boppam la fa nekkal.
Ñoom ñaar de ay comprendre leen, ay doomi ndey lañ, sama yoon nekkul seen diggante. Balaa ñu naan man maa nekk ci diggante bi, mais jërëjëf.
Mission bi jeex na.
Waa jeex na de.
Merci waay.
Jeex na de, waa bul dem.
Alhamdulilah.
Bul dem, nganale naa la nganale, dégg nga.
D'accord.
Sama mag ji nekk ci fee di Allemagne mu ngi lay nuyu.
D'accord.
Abi.
Abi, merci. Mu ngi lay nuyu.
Suma mag ju baax la, wax dëgg yàlla.
D'accord ci yow.
Yaa koy jeexal wala maa koy jeexal? Ziyaaral ñu nekk ci ligne bi.
L'essentiel da jeex rek.
Ziyaaral ñu nekk ci ligne bi.
Ligne ban la?
Internet yi.
Maa ngi ziar ñëpp, internet yi.
Ñoom daa mel ni ñëw la ñuy sotal.
Ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar, yéen ñëpp.
Ñoom daa mel ni yow lañ faral de.
Maa ngi leen di ziar. Abdou Sylla maa ngi lay ziar di la wax Maodo wàcc na, moom it fa mu nekk boppam la fa nekkal.
Yow rek sa bopp nga fi nekkal.
Déedéet, man askan wi laa fiy jéem a nekkal.
Waa kay, xool sama mag gi tëjoon naa.
Mais affaire bi jeex na ji bi.
Waaw, tëjoon naa de, mais sama mag gi moom.
Xam nga invité nit mu jóg ne la tàggool nga bañ, mu jóg ñibbi. Tey lañ ko nar a.
Gars yi ñoo doyalul de. Nee na moom dafa nemmeeku nganale yi ay tànn bii rek ay yu kenn xamul.
Waaw, bàyyi ko bañ ñëwaat. Loolu dañ ci wax lu bari, li ma ci war a wax dafa bari. Baal ba ma nganale ba pare.
Sa nganale day am yooyu.
Waaw, non.
Ah sëñ bi moom yooyu.
Maa bëgg a jaxase gars yi. Baal ba ñëwaat.
Kañ la nganale gi invité nga ñëpp?
Non, xam nga nganale moom gan dañ koy ganale, waaye du ganale boppam. Maa ngi déglu ba xam danaa am ku ma ganale mu déet.
Kañ lañ lay ganale?
Jibi, émission bi jeex na.
Jërëjëf.
En tout cas di nga ma namu de, bala nga maa invité waat da nga ci daj lu ne, da nga ci daj lu ne.
Daa ñëw ne ma Jibi day gàtt de, ma ne ko waa day gàtt.
Mais vraiment nga téye ma une heure de temps.
Suñu waxtaan day neex. Donc jërëjëf Serigne Mbacké Sylla, moom laa amoon mbégte ànd ak moom. Ginnaaw moom
bu dee si defem Nicolas day jékki-jékki ne Maodo nuyoo nga ba pare, waaye yow itam dama naan la kañ ngay tàggoo, tàggoo nga ba pare.
Jërëjëf.
Tëjal.
Serigne Mbacké Sylla, jaajëf.